Kooku dépassé naa kooku, waaye sama niveau dépassé Modou Xarañ Lo. Waaye yow, sama niveau dépassé na Modou Xarañ Lo.
Mais bu yow, lan nga gis ci Modou ba yeb ko?
Li ma gis ci moom muy maanaam bëre cuune bi Modou Lo di bëre. Ay siggi sëgg di siggi. Te yow leer na la damaa mën kuy bëre di sëgg di siggi.
Waaw, daa mën.
Ñëpp xam ne waa làmb koo laaj. Danaa daa mën kuy sëgg di siggi.
Mais Modou daa sëgg di siggi ba nekk roi des arènes.
Mais sëgg di siggi yooyu noonu musul dajeek Bou Siteu. Musul dajeek Bou Siteu.
Mais Modou Lo ci ba jeg Modou Lo ci mbedd nii moo li ngay wax di nga ko waxaat.
ñi ngay bëre ñëpp ay yambar lañ. Te loolu rek laay rêvé, dajeek Modou Lo si mbedd, maanaam cokkaas ko.
Te digganteeg Yàlla.
Ay yow. Instant loolu rek laa bëgg. Fan yii yëpp maa ngi doxantu Lac Rose. Fan yii yëpp maa ngi taal sama moto di ñëw ba Lac Rose di jaabante di doxantu noonu pour bëgg rek gis Modou Lo di génn di doxantu.
Bu yow
Ma dab ko laa la wax ne ko ak sa leel bu rëy. Ba ma jàpp ne ko Modou xool ma fii ak sa leel bu ngande.
Franc nag, Franc.
Non, Franc moom non. Mais BMC da ngay génn gàmm. Waaye da ngay génn gàmm waaye BMC yow. Non, da ngay génn gàmm.
Ah, Modou bu doon xeex ak yow du xeex ak yow, Franc la lay booleel.
Non, loolu moom du ma ko nangu.
Ah non, Modou du xeex ak yow, Franc mooy général Modou Lo.
Waaye déglu ma la, Go Faye bu parcelle, Go Faye te du xam nga ko, maire parcelle Go Faye.
Xam naa ko.
Go Faye naroon naa taal oto yàpp si Modou Lo. Woo ma, ma nekk Tivaouane Peulh, ma ne ko maa ngi Tivaouane Peulh, mu ne maa ngi nii, maa ngi Modou Lo ñoo ànd. Modou Lo yéeg si toog si ginnaaw. Am keneen ku kii àndaloon Go Faye ànd ak Sidi Bara. Sidi Bara toog si kanam, Go Faye di dawal. Yàpp Modou Lo si ginnaaw. Histoire boobu laajte ko. Go Faye taal otom ñëw ba Cité Nomara
Nu mu mujjee?
Go Faye ñëw ba Cité Nomara taxaw laa la wax. Ne ma Cité Modou Lo ngi nii, Lac Rose lañ dem, yéen ñaar laa tegal 1 million. Go Faye. Ma ñëw ma ne ko ana Modou Lo, mu ne Modou Lo ngi nii si oto bi. Pour man sax Sidi Bara la. Pour man Sidi Bara moo toog loolu si kii. Mais ma yéen du gis Modou Lo. Maanaam jour dafa mel ni Sall la jógee bisab si def nii. Baraay ngeen ma ne ko Go Faye du ma yëg si ginnaaw, ci kanam laay toog. Te Sidi Bara daa dana moom du wàcc si kanam. Te man loolu du ma ko nangu di nekk ak Modou Lo ci ginnaaw oto bi. Go Faye ngay dawal, Sidi Bara toog ci côté bi. Sidi Bara war a wàcc yéeg ci ginnaaw, ma yéeg ci kanam ñu dem.
Barki Yàlla, bu yéegoon ci ginnaaw Modou dina la téye, dina koŋ, da lay koŋ yoon bi yëpp, dina la téye kot la koŋ la yoon bi yëpp da la koy koŋ.
Waaye yow.
Salle bi sedd na guy. Waaw, moo tax ma doon fomp kanam gi rek. Mbokk yi, lu ci des mooy tënk lu ma wax ci tubaab, ñu tënk ko ci wolof, baaxee ko askan wi balaa ñu mën a yee mbooloo mi. Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, ñi ci réew mi ak bitim réew, maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak ci santam. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, sama tànk tey yi du leneen lu dul saafonte ak askan wi, waxtaan ak yéen ci ëllëgu Sénégal. Ñëwuma fi nag tey ngir xëccoo, ñëwuma fi ngir xiiroo, ñëwuma fi ngir ŋaayoo, ñëwuma fi ngir xaajale, ñëwuma fi ngir teesante. Dama fi ñëw tey ngir dajale, ngir diisoo, ngir defar, ngir tabax. Dama fi ñëw ngir njëriñ, ngir fësal suma yéene ak suma yaakaar ci ëllëgu Sénégal, fas yéene nag ànd ci ak yéen ci jàmm ak salaam, ci mbokk ak dëkkandoo. Te lu ma gëm mooy dafa am lu yàqu ci suñu diggante, te loolu ay ñi ko def, dugal ci nag politique.
Am na lu yàqu ci diggante askan wi tey ak seen yaakaar ci ëllëgu Sénégal. Yaakaar bu tas. Te du ay waxi kese, du ay dige kese moo koy defaraat. Li koy defaraat mooy ku nekk fa nga nekk ak ci lu ngay yëngatu, nga yor sa puso di ñaw ci jàmm ak salaam ngir Yàlla te ngir ëllëgu Sénégal. Loolu mooy suma tànku tey, tànki dëgg, tànki ngëm-ngëm, tànki woote tabax ak jàmm, woote bu sosoo ci li ñu bokk, woote jàmm, waaye woote dëgg. Dëgg la Sénégal soxla fu mu toll nii. Woote xol, waaye woote xel, woote kilifte, woote boo xam ne ni bis ni ki tey woo naa képp kuy Sénégalais, tàllal ko suma loxo ndax ñu mën a soppi suñu taxawaay ak suñu doxalin ci nu ñuy gisee suñu réew, ci nu ñuy xoolee suñu réew, ci nu ñuy bootee suñu réew, ci nu ñuy yëkkatee suñu réew, ci nu ñuy sargal suñu réew ak tamit ci nu ñuy bëggee suñu réew. Kon nag maa ngi leen di woo ci li ngeen xam ne ni weesu na sama jëmm ji, te lu ma gëm tamit mooy weesu na suñu jëmm ñun ñëpp, ndax mooy lu ma tibb ci suma xol, mooy Sénégal bi ñu bokk. Waxuma Sénégal bi ñuy xaajale, waaye Sénégal bu ñuy dëkk ñun ñëpp, bokk benn ndey, bokk benn baay, bokk yéene, bokk pas-pas, ngir ndémb ak ngir ëllëgu Sénégal. Kon nag li may door tey, ñu ñëpp a ko bokk. Sama kàddu tey ji kàddu woote la, may biralaat wax ci kàddu woote dëgg, kàddu woote gëm-gëm, kàddu woote cofeel ak pas-pas. Réew mi ñi mel ni cin bu bax, fépp tàng, fépp tàng, ku ko wax ak ku ko waxul, fépp tàng jër. Ba pare nag ñuy wax ay waxu pétrole, dañu bëgg a gëm ne ni que Sénégal ñëpp ñu gis seen bopp ci njiit yu fi ilif Sénégal, ñuy woote ay croissance ak ay xeetu wax. Ngeen xam ne ni ku toog di gëstu wax jooju, di ngeen xam ne ni wax jooju du ay wax yu dëpp ak dëgg, te ay wax yu tas yaakaar la. Moo tax du ma sax sore ci ay wax yu mel noonu, parce que su ma leen laajoon yéen askan wi, est-ce que gis ngeen ci seen bopp? Soxlawul ngeen ma tontu. Est-ce que seen waajur yi gis ngeen ci seen bopp? Xam naa ne soxlawul ngeen di ma tontu. Est-ce que seen dëkkandoo yi, est-ce que seen njaboot yi gis nañ ci seen bopp? Kon nag lu ñëpp a wax mooy dëgg. Dama ne ñuy toog fii tey di woote naataange bi Sénégal, di woote xewal ak tawféex bi Sénégal, xanaa du suñu Sénégal bii la ñuy wax. Dama ne Sénégal bii mooy Sénégal bu xaw a jéggi dayoo, te képp kuy sénégalais tey am nga tiitaange ci dëkk bi. Ngir lan? Ngir béykat yu amatul jiw, ngir nappkat bi te gisatul jën, biir sàmmkat bi gisatul gàncax, gis jàngalekat bi moom ci gàttal gisatul boppam, fajkat bi moom amatul jumtukaay, ndaw ñi amuñu xëy. Ku lim juum, dama ne ku lim juum, wante nu ma ko waxee daal tàng na fépp. Mbokk yi, lu ma gëm moo tax tey ma woote ndaje bi. Lu ma gëm man mooy dëgg.
Ak dëggu mooy dëggal Sénégal. Mooy biralaat wax dama ne dëgg ak dëggu mooy dëggal Sénégal. Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant. Wala fu may wante fu may daanalee mooy ñu ñëpp ay jullit lañ, te ku nekk ci ñun Yàlla kese nga gëm te Yàlla kese nga yaakaar. Moo tax Yàlla bu mën lépp, xam lépp, sañ lépp, ngeen may ma ma tibb ko ci suma xol. Dama ne Yàlla na leen Yàlla musal ci njiit bu dul wax dëgg. Yàlla nañu Yàlla musal ci njiit buy dem a fooye xelu askan wi. Yàlla nañu Yàlla musal ci njiit bu tële. Yàlla nañu Yàlla musal ci njiit bu cuune. Yàlla nañu Yàlla musal ci njiit bu soxor. Yàlla nañu Yàlla musal ci njiit bu amul yërmande ci askanam. Yàlla nañu Yàlla musal ci njiit bu amul gis-gis ci ëllëgu Sénégal. Wallaay dañoo xiif, dañoo xiif. Kon nag mbokk yi, foofu laay tëjee. Mbokk yi, maa ngi leen di gërëm, di leen di sant, di leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla kàttanal, Yàlla na leen Yàlla aar, Yàlla na leen Yàlla sant ak sutura. Jërë ngeen jëf mbokk yi.